Xooluma keneen, fees naa sama seetu. Jigéen ji waxee jëf du am jotu tontu. Doon awo di buuru kër gi du way fontu. Te sax fu ma moome zéro la koy wàcce. Lu des mën a daaw un bi ngi ci kaw. Ñaari fan yu nekk ko fëgg aljana taxaw. Bonheur fii wax amul cuuraay bi riir def terreur. Lu tax muy sedd te may jeg biir. Peese sama bopp xam ne waruma ragal wujje. Laajal mon kër kuy madame Bonheur. Yaa may ko fi ne lépp di jub yaram police yi. Laajal mon kër kuy madame Bonheur, yeah. Waluma Abbas Chéri Fato ci lal borom lii lay door te du la laal neexul ci xol.
La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.
Rek mooy suñu bànneex. Tey ñu ngi ci grand jour, samedi le 4 septembre 2021, fête de Niliwane Couture. Du ma ci wéet ndax dinaa leen andi lépp loo xamante ni moo ngi ci biir fête de Niliwane Couture. Bu leen fàtte ni ñu ngi ci huitième édition bi, ngeen ànd ceeg seen télé bi nga xamante ni mooy Banlieue Actu. Waaye itam bu leen fàtte ni bis yu ni mel du ngeen ci wéet ndax maa ngi ciy ànd ak sama caméraman ci biir woon leen li nga xamante ni moom la élèves yi ñëw ci biir fête bi nga xamante ni mooy feetu waa Niliwane Couture. Waaye itam duñu fàtte ñi nga xamante ni yéen a ñuy suivre ci Facebook, YouTube, Twitter, Instagram. Seen mbégte rek mooy suñu bànneex. Soxna Astou, jigéen gu mën góor la ñu wax, daanañu ko gis bu ci kanam a kanamee. Maa
ngi leen di fay, di kontaan si ñëw bi ma ñëw fii, parce que ndaw si ma fi représenté, ñu koy wax Annette Seck Ndiaye, muy directrice su pharmacie nationale d'approvisionnement PNA, ñu koy wax PNA. Mu nekk fa depuis 9 at. Ndaw soosu moom la waa Jigéen Couture tànn si leader yi pour nekk moom lañ bëgg mu nekk seen marraine bés bii. Defoon ko daaw, mu jàppoon si, ñu defaat ko ren. Ren jii nag mu jàpp ne ma naa ñëw représenté ko, indi leen un chèque bu duun pour jàppale leen ko. Loolu yëpp nag pour dimbali jigéen ñi, pour jigéen ñi am seen autonomie, mën a demal seen bopp. Donc jigéen jooju xam ne li ko ñor rek mooy jigéen ñi seen buumu njaam mu dagg, muy def jàppale jigéen ñi bu ñu réussir. Moo tax bu gisee jigéen ju mel ni soxna Astou Jiliwer Couture di jàppale jigéen ñi fii si Yëmbal ak si Buun, mu nekkoon naa ñëw mu jox 200 millions jàppale ko, mais naa ñëw xamal ko ne ko moom partenaire am la, lépp lu muy def nu bu ko jëgalee dina ñëw te dina jàpp.
Xale yaa ko def de.
Ba pare ñeme ko.
Ah, xale yi macha Allah.
Gis naa ci nag ku bari fulla nag.
Tàccu leen ma seen bopp. Waaye yow tubaab, tubaab nag, tubaab foo nekkoon tubaab ba tàccu leen ma tubaab.
Waa tubaab.
Tubaab ma ko. Tubaab gis nga def na blanc bu baax.
Macha Allah.
Acca tàccu leen ma seen bopp.
Tàccu leen seen bopp te ngeen.
Ñoo ñooy élève première année, di leen xaar quatrième année nag bu kenn manqué ci yéen. Acca tàccu leen ma waa élève première année.
Waa seen say baat lan la?
Maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu suñu téléspectateur Banlieue Actu.
Yéen na ngeen def, yéen na ngeen def, yéen na ngeen def, yéen a ngi si jàmm bu baax.
Élève troisième année la, waaye sànq gis nañ ko muy présenté ay ñaw ci li nga xamante ni mooy kaw scène bi. Naka ngeen ñëwee ñaw yi ak comment ça s'est passé ci ñaw yeeg yooyu noonu yu ni mel?
Ah, ñëw bi moom méttiwul moom, wax dëgg fa neex Yàlla. Boo si concentré wu moom di nga si def lu baax. Xaw ma na nga bañ see concentré wu. Ñaw yi xel la rek, boo àndee sa xel la def ko, boo àndee sa xel na doo ko def. Ndax tey jii moom moo ma defal lii yëpp, bu nekkoo moom tey jii xam-xam bi ma am du ma ko am. Lépp lu ma xewale nii moom du ma ko def, ndax gis nga maa ngi sama troisième année, mais mi ngi ma ni maa ngi quatrième année, ndax li ma ñëw nii yëpp moom ba dëgg fa Yàlla xalaatuma woon sax naa dem ba am lii yëpp.
Jàkkaaroog moom nga wax ko ko mu xam ni kontaan nga.
Soo naa kontaan naa si yow, te élèves yi tamit kontaan nañ si yow bu baax a baax.
Huitième édition de Ndindy Wane Couture tey tombé samedi le 4 septembre 2021, naka ngeen passé bis bi?
Waa neex rek, am kontaan rek, bég gis gan yi ñëw, ñëpp accueillir ñu fii la. C'est la première fois ñu defee fi fête bi, mais gis nañ ne waa koñ bi dalal nañ ñu, def may nañ ñu jàmm, neex na daal, suñu xol sedd na daal. Loolu moom dëgg la, du wàccaayu benn fan, du wàccaayu ñaari fan, mais loo xam ne yàgg nga kaa def, bu yàggee da ngay dem ba da nga koy maîtriser. Ëpp na, ñu ngi ñaan Yàlla dem ba États-Unis.
Ah bon?
Waaw, njëli ween États-Unis incha Allah, dafa lañ jëm.
Waaye madame Seck, lan ngay wax soxna Astou?
Ah, soxna Astou moom bu may wax ci moom du ma jeexal, parce que Yàlla ak moom a tax ma mel nii ba mën a dugg si biir nit ñi.
Ah bon?
Waaw, loolu moom Yàlla def na ko, te dama koy wax saa su ne di ko seedeel.
Fii rek, fii rek.
Aca tàccu leen madame Khalifa. Eh jaara na kii maa ko tippoo, kii maa ko tippoo, tàccu leen ko gaaw. Maa ko tippoo.
Leen ma lii waay.
La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.